Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ibrahim Mbacké bokk ci njabootu Serigne Touba, muy jëmm joo xam ne nag xam naa waxtaane du guddi. Ñu ngi siyaare bu baax suñu kilifa gi ñu toogal di Serigne Abdou Khadir Ibnu Cheikh Saliou Mbacké, di siyaare itam mboolem njaboot gi yëpp, di tàmbalee siyaare bi ci ki nga xam ne mooy kilifa yoonu murid yëpp di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba mot li sombam bu rëy wii nga xam ne somb wu ne def na ko, waaye ci somb wii laa mës a dégg mu ne Serigne Touba moomu ko digal. Kon yàlla na ko mottali ci kattan ak wér ba lépp sotti ci loxoom. Di nuyu itam ki nga xam ne moo fi nekk tey di jëmmi ak Cheikh Ibrahim, di ak Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moo doon rakk Serigne Dame, nekkoon jëwriñam, waaye toppoon ko, déggaloon ko lool, seeyam ci biiram itam nga xam ne soxlawu sax ku ko xam, soxlawu te dem fenn, ku gis Serigne Dame rek jàpp ne gis nga ko. Noonu la doon doxee ba yàlla def yan bi agsi ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam mu yàgg ànd ak njaboot gi taxawu leen te ci nam ko bëggee. Di nuyu itam Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy xalifatu Serigne Dame tey, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal suñu borom njaboot gi nga xam ne moo ne ci seen kanam tey, yàlla na ko yàlla dimbale mu wuutu leen, uuf leen ba ne ko Serigne bi doon defee. Ndax xam ngeen ne Serigne Dame kat neexutu wuutu, ndax li tax neexutu wuutu, ku xam ay jikkoom, xam ni mu jaboote woon, ni mu mënoon a dékkoo, ni mu mënoon a muñe, ni mu baax ci njaboot, kooko kuñ ne tey yow la yàlla teg ci kanamu njaboot gi am nga sas wu rëy. Waaye nag na xam ne yan bi lu mu rëy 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 da koy tiim, waaye du agsi ci moom. Ndax Serigne Touba mi nga xam ne yàlla def na mu bokk ci moom tam bàyyi ko fi ci njaboot gi, moo ko yanul, ndax liggéey bi ñu doonuñ ci dara, lépp Serigne Touba ko yenul. Kon nag fa xalafa min ba'dihim xalfun warisul kitaab ak fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat, waaye wóor nañu ne ci booba lay bokk, moom dana bokk ci ñi nga xam ne ndax li ëpp solo ci kilifa yàlla defal na ko mooy rakkam yëpp ku ci ne def na ne boppam def la kilifaam. Sëñ Daam nag neexutu seere, ndax man yàlla dafa def sama digg moom dafa yàgg, ndax ëpp na 20 at booba Sëñ Saaliw moom fi yàgg na lool, ma fa daa dem lu bare bare bare. Yàlla defit mu nekk mu arrix. Damay wax ne démb damaa wax ne bibliothèque ab bibliothèque moo suux ci biir yoon wi, ndax Sëñ Daam lépp lu mu lay nettali, maa fekk Cheikh Mamadou Fadil, maa fekk Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Saliou, lépp lu ci ne lu mu dund lay doon. Te bu la ko nettalee tey bu matoon 10 at noonu la la koy waxaat. Ba ci yoon bi ma fu mujjee ci màggal gi booba sëñ Moussa Ndiatta mi ngi toog, daa meloon kuy tàggoog man keroog de nettali na ma loo xam ne li may bari bari lu ma xam ci yoon wi mosuma koo dégg. Saa soo bëggee jug rek mooy déer bul dem, daa di wax gone ne leen toog leen ci bitti, maa moom suñu Moussa Ndiatta rek ak doom suñu Moussa ñoo toog, nettali ma fa lu baree bari. Kon moom ba may nekk gone gu tuuti la yàlla defoon jàpp gu mu jàppoon ma ko. Ah, suñu kilifa kat day ak si moo tax bootuma jàll. Yàlla def na ñoom ñaar ñi fa ñoo fekk muy suñu Mourtala mu Cheikh Mamadou Fadil, di suñu kilifa bu baax, ñu ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax sagan na yoon wi lool ci taxawaayam. Ak rakam Cheikh Mouhamadou Fadil ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtala, moom itam li ma seere ci ñoom ñaar rek du ñaari ñi jenn jëmm lañ. Kon ñu ngi leen di ñaan ñu yàgg fi te ànd ak wér, te li ñuy doxal Serigne Touba ñu yàgg koo ànd. Waaye ci tënk rek, Sëriñ Daam ñim jamonoonteel ci njabootu Serigne Touba gi, ku ci ne seq na ak yow loo xam ne am na sa ngërëm. Tàmbalee ko nag ci Cheikh Mamadou Fadel, ndax ku ko xam ku ne xam nga ni mu bëgg Sëriñ Fallu, ku ko xam ku ne ba ci këram gi.
Moo ko nettali ci làmmiñam. Fu ne jaar na fa ak Sëriñ Fallu ci lu baax, ci wax na ko Sëriñ Fallu taxawoo, ndax xam ngeen ne bi fi Cheikh Ibrahima bàyyi ko boo ay atam bëriwut, waaye Cheikh Mamadou Fadil moo ko taxaw ba mu agsi fii. Bi mu fi bàyyi ko it Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla def na mën naa ne xilaafam gépp da ko ànd ak moom, ànd ko gi Sëriñ Moustapha Bassirou. Moo tax lu ci ne du la ne dégg naa wala nee nañ ma, danaa la man ak Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Moustapha Bassirou. Ba ci yoonu mujj wa keroog lu ne wax na ma ko fa keroog, muy jëmm joo xam ne nag mën naa koo seereel ne ku gëm Sëriñ Tuubaa la te doyloo ko ba dara dara des ci. Bañ ne ko ba sax niti àdduna yeeg niti nguur yi mës sax nangoo jaxasoo ñoom ngir gëm Sëriñ Tuubaa gopp. Loolu xam naa ko ci moom. Loolu moom lu ma yàgg xam ci moom la, ëpp na ëpp mën na 20 at. Mës ta nangoo jaxasoo nitu àdduna ngir wane ne bëggut a jaxase mbiru Sëriñ Tuubaa ak dara. Ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa itam doyloo noonu doyloo goo xam ne ndigal loo joxe kere ba ma fi Sëriñ Muntaxa yónnee yoon mooy bi ma fi mujjee keroog sax Yàlla def na jotuma koo gis di ko yëgal Jumaay Tuubaa ji muy bëgg a tàmbale ci laa ko gisewut, waaye ndigal lu ma sa agsi ci moom, moom fa sansa bu ndigal lay agsi rek du ca teg baat, du déngi déngi, du andi xalaat, danaa li sëñ bi wax rek. Loolu mën naa koo seeral ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp itam. Lii firnde jële firnde la ci Sëriñ Murtala ngi toog, Cheikh Mouhamadou Fadil ngi toog, Sëriñ Abdou Khadim, Sëriñ Saliou ngi toog ak bokk yëpp. Kenn ku ci ne la ko war ci yow, la ko war ci yow def na ko te xoolut kooka la ko war ci moom. Loolu ma gën a yéem ci moom nag. Kon nag moom Yàlla suñu borom defal na ko tawfeex, ndax dundam gépp barkeel na, ndax mës a génn Tuubaa daanaka léppam fii la ko yemale. Sëriñ Tuubaa dimbale na ko fi la wàcceb liggéey. Jumaa ji nga xam ne fi la wàcceb liggéey itam, ba mu defaree plan ba, man jàpp naa ci ñi ko njëkk woon laa bokk. Booba damaa woo la Sëriñ Musaa mi yoon ak Sëriñ Cheikh, yaakaar naa bu ma juumut. Ba ma dikkee mu woon ma plan ba, xamal ma ne ma kat damay bëgg a tabax jumaa ju rëy fee. Xam naa nag lépp loo mas a nekk loolu dinaa la ko yëgal. Tàggoon naa ci Sëriñ Muntaxa ba Sëriñ Muntaxa jox na ma ci ndigal ba yebal na fi Sëriñ Fallu Sëriñ Buxaari mu ñëw xiblaal ko. Jumaa ji nag man amatuma benn yitte ci àdduna, soxla ma tabax, soxla ma oto, soxla ma dara. Jumaa ji sama yitte. Bu jumaa ji àggee nag bu ma faatoo it baax na. Loolu moo ko ci taw, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Kon nag day mel ne moom mbiram leeroon na ko. Kon Yàlla ko suñu borom fay te innal muttaqiina fii jannaati wa nahar fii maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Te foo ko mos a fekk yaa nga fekk mu jàng alxuraan wala nga fekk mu yor kurus wala mu jàng xasida. Kon ci lu baax nekk ba joofi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacké, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, ma ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njariñal askan wi képp la.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.